Règlement de compte la ma ak Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke, dinaa ko fekk si nangu beeke mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Def ndànk rek ba bu mu yàqamte rek, affaire yi moom saa yi seen asamaan jarul buuxante ko.
Parfois taamu, est-ce que du bari lu muy yàqal mbër?
Ah, mais taamu ak yëg sa bopp day am de. Waaw, yëg sa bopp moo gën a bon nag. Yëg sa bopp, yaakaar ne àgg nga, yaa rey gaynde gi, fekk reyoo kenn. Làmb da ngay bëree, da ngay dem bëree, ñu daan la wala nga daan.
Mbër du egg foofu, mbër du egg foo xamante ne, parce que man maa ngi fàttaliku yow fu la Garga Mbossé di njëkkee tëkk ko, jour boobu da ngaa meroon sax.
Waaw, mais làmb loolu la. Boobu dama ko raw lu bëri. Xam nga Garga bu may dëgg dama ko rawoon lu bëri, mais loolu si làmb lañ ko fekk. Tey su ma dëkkee Balla Gaye, bu ko neexee mer na kii daf may fonto, parce que mais du loolu, làmb la, ku ne da nga am fooy teg sa bët, mais loolu c'est logique. Garga
Lan moo koy maye? Bul ma wax yàlla nag.
Non, du dara.
Nga raw mbër trop, mu jékki-jékki raw la, wala mu jékki tolloo ak yow, wala muy am combat, yow doo mën a am combat. Lan moo koy waral? Day am ci lancé boo doon nekk nga bàyyi sa loxo, wala lan la?
Non, loolu lu koy waral bëri na. Am na mbër yoo xam ne si victoire lañ jógee ba léegi fa lañ jaar bàyyi bëre, ndax mooy mënatu ñoo bëre. Làmb moo toll foo xamante ni nii ku mu am ndey, ku mu amul ndey la. Bu njëkk ba promoteur dañ daan tëgg te yàlla tax, amul ki sama boy la, amul ki, dañuy tëggal ñëpp ñu bëree. Mais léegi da nga am sa benn promoteur mu ne du ma weesu jóor rek laay tëggal, ku bëgg na ñëw, ku bëggul na bàyyi. Mais ñeneen ñu des duñ gaaw a bëre. Loolu la rek. Loolu kese la.
Tolluwaayu làmb noo ko gisee?
Waaw, tolluwaayu làmb moom xam nga.
Balla Gaye amul combat, Boy Niang amul combat, Eumeu Sène, Gris Bordeaux, Bombardier ak ñeneen ak ñeneen amuñu combat, benn ponkal amul combat.
Mooy li ma la wax léegi rek, affaire bi nekkatul da ngaa jóge si victoire doo am combat, da ngaa daan doo am combat. Làmb moo xaw a suufe, moo xaw a am tuuti yàqu-yàqu. Dañu waxante dëgg. Bu njëkk ba da ngay daanu léegi bëre léegi, nga daan léegi bëre léegi. Bu ñu demee ay Siteu def année balance, ay Sa Thiès, ay Ama Baldé, nga xam ne kon làmb am na problème. Ay Balla Gaye toog war a bëri, ñeen xaar bëriwuñu. Comme ñi nga lim ñëpp nii, ay Gris Bordeaux, xam nga.
Ponkal yi.
Mooy làmb mu ngi daa am problème, dañu waxante dëgg. Làmb daa am problème.
Léegi problème boobu nan la ñuy def ba régler ko?
Problème bi daal, li ma gis mooy sponsor yi ñoo war ñëwaat ci làmb ji.
Lan moo leen di andi?
Waaw, gars yi wàññi violence bi aussi tamit.
Non, violence kay amul, amatul.
Waaw, mais na ko gars yi wàññi rek, bu ñu ko wàññee sponsor yi ñëw.
Nañ ko jeexal.
Voilà, léegi bu ko defee président bi tamit jëm see jàpp a poñe sponsor yi ñu ñëw dugg ci làmb ji, parce que stade bu mag bu mu tabax ay milliards la. Ñëpp ñu ngi si kontaan si président Macky Sall. Mais tam buñ seetaanee noonu, làmb day gën a kii.
Ok.
Parce que jàpp wañ loxo sponsor yi ñu ñëw dugg ci làmb ji, bu ko defee làmb ji dellu place am. Man loolu laa gis ah.
Ok, am na solo. Alioune Sarr ak mbëri, coowu làmb ji instant bi, Alioune Sarr ak arbitre, Alioune Sarr ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, Alioune Sarr moom suñu papa la quoi. Waaw, man moom sama papa la, parce que am na ay jarbaatam, su may xarit lañ, su may xam nga lépp lañ. Bon, lu may wax rek mooy ñu waxtaan ak seen biir, xam ne ñoom ñoo far, ñoom làmb ji ñoom ñoo ko bokk.
Ñoom
Arbitre yi ak CNG bi ak mbëri ñoo bokk làmb ji. Nañu waxtaan seen biir, jéem a jiboowaat, avancé loolu làmb. Mais bu mbëri amee problème mu bëre, CNG di am problème ak arbitre, loolu mooy làmb ji dafa nar a yàgg, gën a yàqu. Waaw, loolu la quoi. Nañ waxtaan ak seen biir, jéem a jiboowaat, teg affaire si yoon, mu continué waat.
Teg affaire yi ci yoon. Tyson ma fa nekk, ñu yóbbu ko fa. Biñ ko fa yóbbu, ñu bari ni dina fa teewal mbëri. Intérêt mbëri bu demee moom lay xeex ba ñëpp teg seen bët. Moom tamit bi mu duggee ci làmb ji ci CNG ba léegi gisuñu ko mu def acte boo xamante ne fësal na ko, boo xamante buy wane ne day xeexal mbëri. Moom tamit, est-ce que loolu ngay xaar ci moom?
Waaw, Tyson moom Non, du ma ko défendre, mais Tyson moom soo bëggee dëgg-dëgg, suñ ko mayee loxo tuuti rek, xëy na dina def ay solution, parce que moom xam nga jaar na ci làmb, xam na li mbëri yelloo, xam na li làmb yelloo.
Waxuma la nag nga défendre ko parce que
Kon kooku tey dañ koy ñaanal rek, xam nga mu yàlla dafa ko lu mu bëgg, mun a gérer affaire yi. Man moom gis naa ne mu ngi ci liggéey bi, na gaa yi kii rek, bu gaa yi defee ndànk rek, gëm naa ne dina waxtaan ak ñoom. Man dégg naa benn interview, mais pourtant mu ngi kii ak gars yi de, moo gars yi ñuy jongante des fois de. Ah waaw.
Ah, Yékini de moom contraire bi la wax, parce que nee na CNG duñ déglu kenn.
Waaw, ma loolu ñoom ay kilifa la, ñoom ñooy waxtaan seen biir, ñun yegguñu foofu. Ñoom ñoo jot si Alioune Sarr ak yenn gars yi, ñoom ñoo fay àgg, mais ñun moom xam nga àgguñu foofu quoi, moo tax mënuñu si wax loo xam ne xamuñu ko.
Mais gëm nga ne Tyson mën naa yor CNG bi?
Tyson mën na yor leen lu CNG, xam-xamam mot na ko, communication mot na ko, xam nga boppam baax na te ndaanaan la quoi, mën na yor leen lu bokk ak CNG. Man loolu laa gis.
Am na gars yi fi nekk ni dañuy bañ loolu de, nee nañ Tyson kenn du ko dénk CNG bi dañ nekk.
Ah, mais da maa laaj sama choix rek ma wax la de. Ku si nekk jaay xool te choix. Am na ñoo xam ne tey président Macky Sall sax neexu leen.
Dëgg la.
Te moom la fi yàlla teg.
Dëgg la.
Waaw, loolu la rek, da ngay wax sa choix rek. Waaw, loolu la quoi, moo tax ma waxee noonu.
Balla Gaye, pour yow kan mooy potentiel adversaire?
Balla Gaye su bëreeg Boy Niang, làmb ji dina neex de, dina ubbeeku de.
Ah.
Ah, kan lay bëre? Daan na ñu fi nekkoon ñëpp di. Ñeneen ñi daan nañ, kan lay bëre? Ah, man de gisuma ko mu war a bëre fi mu toll nii.
Daan na ñëpp, Boy Niang la war a jël.
Daan na ñëpp di. Balla Gaye jeexal na gars yi. Kan la war a bëre? Na jël Boy Niang. Loolu lamb bu neex la.
Ah, daanagul am.
Non, ñoom ñaar neen dootuñu bëre, moo tax bëgguma see wax. Comme ñoom dootuñu bëre.
Daanagul Bombardier de.
Waaw, mais ñooñu ñëpp xam nga tey ñu ngi fin de carrière, xam nga ñu ngi jëm mag, te xale yi ñu ngi ñëw, te ñoom dañ leen mayoon loxo. Pour man mun na may Boy Niang loxo mu jàpp ci ñu bëre.
Pour yow boobu daal moom mën naa yëngal.
Ah, man de gisaatuma adversaire Balla Gaye, ñi ma gis ñëpp daan na leen. Combat buy neex, ah, gisaatuma ko fi de.
Bu dul Boy Niang.
Mook sax am ñoo fa war a neex, am neen du bëre rek moom. Man xaw ma kan laa gis ak Balla Gaye, moo Gris Bordeaux bëri nañ.
Boy Niang tamit. Boy Niang bu dul Balla Gaye, ñen ñooy ay adversaire am?
Ah, man nag Boy Niang fi ñu toll nii samay bët daa fatt côté boobu, man moom Balla Gaye laa gis ni war naa mën a bëre ak moom.
Ah.
Làmb ji jeex na.
Boy Niang bëreegul ak Gris Bordeaux di.
Wala waaw, boobu tam combat la, Gris Bordeaux Boy Niang.
Boy Niang bëreegul ak Tapha Tine.
Yooyu yëpp neex na. Yooyu yëpp neex na.
Nga bëgg a fàtte sa bëri nii.
Xam nga Balla Gaye daa bëre ñooñu ñëpp, moo tax wax si moom du yomb, dafa sës. Mais Boy Niang, comme li nga wax léegi, mën na bëre ñooñu ñëpp, mën na bëre ñooñu ñëpp.
Ama Modou.
Loolu mooy làmb bu neex nag. Waaw, loolu mooy làmb bu ñëpp doon xaar. Sénégal di ko xaar, àdduna di ko xaar. Waaw, man nag moom mooy loolu, yaa ma gën a xam. Waaw, en tout cas Non, Ama sama rakk la.
Pikinité.
Modou nag sama waay la, respecté naa ko trop, jox na ma cër, fu ma romb dina ma nuyu. Vraiment man dama kontaan si moom parce que ndaanaan la. Mais Ama suma rakk la.
Nga ne combat bu neex la, lan moo tax mu war a neex?
Non, dafa neex, ñoom ñaar depuis si mbapat yi ba léegi coow seen supporters yi, waa làmb soxla ko, ñëpp soxla ko, dañoo war a bëre mu neex.
Mais est-ce que du loolu mooy neexaay bi, coow coow kese mooy neexaay?
Non, làmb coow la, yaa ma gën a xam.
Mais biir làmb ji arbitre génn, est-ce que di ngay xaar làmb ju neex, combat bu métti?
Non, Ama moom xam nga du xaaraate, te Modou Lo xam nga ne boo doxee ci kawam day dajeeg yow, moo tax làmb ji ma xam ne day neex. Ama du xaar kenn.
Waaw.
Modou Lo aussi tamit moom boo delee ci kawam day bëre, kon loolu làmb ji neex la.
Luy jeexal combat boobu?
Ñaar yëpp, bëre ak xeex.
Moo koy jeexal.
Waaw, combat yi mënul jeex lu bëre ak xeex.
Kon am dana am xeex ak lu mën a xew.
Ama daa mën a bëre te xeexul.
Ah, Ama kay song sax moom la gën a bëgg.
Ama mënut a bëre te loxo droite am demul, balaa moo song droite bi dem ba pare. Modou Lo tamit gauche droite am day dem.
Kon lu mën a xew Ama dina dóor droite.
Ama mën da kaa mën a tere dóor droite.
Te Modou Lo dana gauche droite.
Non, loolu daa mën a ñàkk si làmb jooju.
Xeex lay jeexee.
Non, day neex, làmb la, làmb la.
Xeex koy jeexal de kon.
Non, dina am xeex moom. Moo koy ubbi, xaw ma nag la moo koy tëj, mais ñooñu mënuñoo bëre seen loxo joxante, mënul nekk. Mënul nekk.
Kontaan naa ci yow.
Ñoo far.
Looy tàggatoo?
Lu may tàggatoo mooy maa ngi sant suma grand borom salle bi, Waly. Waaw, suma nijaay, suma grand. Waaw, moom, waaw, moom salle bi, waaw.
Dabakh Fitness.
Dabakh Fitness. Waaw, maa ngi koy sant bu baax ak suma nijaay bi Mangoone ak suma rakk yi, ñoom Amary, ñoom Thiaw, xam nga. Maa ngi nuyu waa salle bi yëpp, di nuyu sama famille, xam nga, sama waa gàlle, maa leen nuyu ñoom ñëpp, ku lim da ngay juum. Suma yaay, waa Sébi, waa Jam Ñaajo, waaw, bëgg naa ñoom ñëpp. Bu ma ñëwee fii ba léegi dañ maa yaatal bu baax a baax a baax. Sébi, Jam Ñaajo moom comme fii laa juddoo. Waaw, maa ngi nuyu waa Pikine ñëpp tamit. Waaw, nuyu waa monde entier, nuyu waa Lutte TV bu baax, di leen wax kontaan naa. Na gars yi ñëw nañu bëree ainsi, xaar bi doy na sëkk sëkk sëkk.
Dañ bàyyi ragal bi, ah.
Dañ bàyyi moytu bi, affaire dama am doole de fi ñu toll nii. Mooy loolu de, dañ bàyyi moytu bi. Gars yi luñ bëgg ku yooy lañ bëgg ku yooy amul lu yooy de.
Bég naa ci yow.
Ay jëf.
De compte la ma Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke, dinaa ko fekk si nangu beeke mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Def ndànk rek, bu mu yàqamte rek, affaire yi moom saa yi seen asamaan jarul buuxante ko.